Dossier bi xew fële nga xamante ni moom mooy Tivaouane Peulh, dafa am lu doy waar lu xew Tivaouane Peulh. Dafa am 100 hectares yu nga xamante ni waa CIPRES ñoom ñoo ko moom. Léegi ci 100 hectares yooyu noonu, dafa am ñu nga xamante ni ñoom ñooy faral bu ñu gisee ay terrain rek dañ koy jël di ko jaay. Moom la ñuy woowee souvent des prédateurs fonciers. Lu toll ci 100 hectares, ñu utiliser 60 hectares yi daanaka jaay ko ba mu des 40 hectares. Ki nga xamante ni moom mooy directrice su CIPRES di Anaba, bi mu rombee ci yeneen 60 hectares yi, gis ne gars yi ñu ngi koy tabax, mu woo tracteur pour ñu daaneel ko. Daaneel bi nag jur coow ba am na ci ñu nga xamante ne sax ñu ngi wër di wax naan ñoom dañoo nangu seeni suuf, alors que ñoom am nañu ay kayit. Gis naa ci koo xamante ni ku ci mel ni Clédor Sène, seetaan naa ko démb, mu ciy wax ay wax yu nga xamante ne demeewut noonu, ndaxte suuf soosu noonu ñu leen jaay, ki leen ko jaay xam na ne suufu CIPRES la, te CIPRES moom ay bail la yor. Donc suufu CIPRES bu ñu la ko jaayee, bu ko CIPRES ñëwee pour récupérer ko, ki la ko jaay dafa perte, yow aussi da ngay dem ci ki la ko jaay peut-être xanaa.
Mais est-ce que joxoon na leen ay kayit wala ni dina leen daaneel?
Wane ni.
Wane ni suuf si maa ko moom. Parce que doo tëb rek ñëw andi say kii rek commencé daaneel tamit.
Waaw, mais xam nga lu toll ci 100 hectares, par exemple nga ñoom ñu utiliser 60 hectares yi di ko jaay, mu des 40 hectares.
Non, maanaam waxuma ñiy jaay.
Maanaam Ñi tabax.
ñay tabax. Ñi tabax, ndax jekk nañu, jox nañ, jot nañu ay kayit wane ni suuf si diwa ko moom, ñoom it ñoo.
Non, xam nga ñiy tabax ñoom.
Waaw.
Dafa am ku ñëw jaay Ki leen ko jaay xam na ni suuf si CIPRES moo ko moom.
jaay leen, waaw. Mais ñoom xamuñu ni suuf si baaxul.
Waxuñu leen ni suuf si baaxul, dañ leen a nax.
Léegi nag bi ñuy daaneel kër yooyu.
Tivaouane Peulh.
Waaw, mooy Tivaouane Peulh.
Mais bi ñuy daaneel kër yooyu, ñay tabax dañoo war a ñëw ni leen suuf si ngeen jënd jaarul yoon. Mais doo tëb rek daaneel, parce que am naa ci yenn information, doo tëb rek daaneel kër yi te joxoo leen benn avertissement wala waxtaanoo ak ñoom. Ndax waxtaan am na avant daaneel bi, ndax avertissement am na avant daaneel.
Mais nag man la Dame que j'ai écouté tout de même, Ndiaga, mu doon ci wax, mu ngi doon interpeller sax la directrice de CIPRES, Anna Ba la tudd, madame Ba Anna.
Ba.
Wax nañu ko ni bi muy ñëw di daaneel kër yooyu noonu, joxewul sommation première.
Foofu laay waxee.
Deuxièmement, ñoom nee nañu foofu noonu ndaw si doon wax, en tout cas nee na terrain boobu noonu yëpp moom moo ko moom. Moom nag ni mu def ba moom foofu yëpp, loolu tam lu ma jaaxal la. La dame qui parlait, ki ñu doon jël en interview, moo ne terrain yi nekk foofu yëpp moom moo ko moom, ku fa jënd moom moo la daggal. Comment elle a fait pour avoir tout ça là aussi, moi je ne comprends pas. Mais Anna aussi, comment elle a fait aussi pour ñëw fekk ay nit yu tabax ba noppi, mu indi ay nderaan Toj seeni kër?
voilà.
Loolu aussi je pense que c'est un peu injuste.
Du foofu kese de. Am na beneen litige bu gën a grave bu nekk Lac Rose, waaye boobu maa ngi koy gëstu parce que comme li ko kii waxee, plus d'information.
Mooy fi ñu bëgg a def cité vert.
Waaye de boo demoon Thiès Guèye, Colobane, Colobane.
Non, foofu moom scandale la, parce que foofu buñ ci bàyyiwul xel ba moytul ay nit.
Non, tàmbali nañ sax.
Waaw, foofu moom Waaw, foofu moom buñ bu ñu.
Mais lébu yi dañ ne duñ.
Sénégal gépp ay fii ay kii la.
Buñ ci
ay tiis la. Ma wax la benn mbir: Colobane Tàngoor 1 bu Thiès, Colobane Tàngoor 1 bu Tivaouane, maire ba dagg na ko, nit ñi jënd nañu, waaye ba tey mënuñoo lo nu tëti identifier kenn ku nekk sa terrain.
Kenn délimité gu ko.
Jaaduwul. Plan bi génn, nga commencé joxe këyit, maire bi signé, préfet signé, nit ñi commencé jënd. Depuis 3 ans, Colobane Tàngoor 1, Colobane Tàngoor 2, mënoo identifier terrain ba nga fa jënd. Quand même loolu tamit jaaduwul.
Vraiment, il faudrait tout de même ñu def taxaw seetlu bu yaatoo yaatu ci litige yi nga xamante ni ñoom ñooy am ci suuf si fii ci Sénégal, parce que nag mu ngi commencé ëpp loxo.
Sénégal yëpp litige
Booy scroller même ci réseaux sociaux yi, loo romb boo rombaatee da ngay gis koo xamante ni mi ngi jooy këram wala mi ngi jooy terrain wam wala yu ni mel. Fan yële aussi waa Sébi maa ngi dégg ñuy wax ni dañu jël seeni kër parce que dañu ne leen train bi, TER bi dafa war a continuer ba Diamniadio, et puis liñ leen waxoon defuñu ko, ndax état bi dañ ne dinañu dédommager ñi jotoon tabax, mais terrain nu duñ ko dédommager, et c'est vraiment déplorable. Mamadou, comment vas-tu?
Mais Jéema Samba, maa ngi fi.
Bien habillé.
Maa ngi lay ziar rek. Ah, man de ab ndongo laa rek, di roy say tànk rek comme yow. Oui, tu as une belle mise, vraiment. Na nga def? Maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàcc, waaye di nuyu sama waa ji Momo, journaliste bu mag bi, di nuyu mon ami et frère jëwrin Ndiaga Fall, di nuyu sénégalais yëpp. Maa ngi nuyu également Feuz, di nuyu Ahmed Ndoye, di nuyu ñi nga xam ne waxtu bi bu jotee ñu ñuy bàyyi xel. En tout cas amuñu seen fay, ñu leen ñaanal leen ñëpp kenn dalal jàmm.
Aïcha, dinañu ànd ak yow itam Mamadou ba ca kanam ci bile yoor yoor. Alors ñu pense très fort à Ameth Ndoye qui a eu un décès, sa tante est décédée, ñu ngi koy jaale bu baax a baax. Di nuyu bu baax itam Fatima bu Baye Niass Feuz.
Ne ko nañu nuyu.
Ahmed, ñu ngi koy jàll nag wax dëgg.
Waaw, Feuz, nga nuyu ñu xale ya. Xam naa tey da nga noppalu yow it. Ñu fas yéene waxtaanee tey ci bile magazine Farba mi nga xamante ni démb lañ ko doon déglu fële ca pôle judiciaire financier. Moom nag daal dinay démonter accusation yépp yi nga xamante ni moom la ñu ko doon accusé. Gannaaw bu ñu ko dégloo ba pare nag, wax nañu ne dinañu ko dégluwaat tey bu Tahirou Sarr rombee ba pare. Loolu dinañu ci def ab jàngat bu yaatu, tout comme on va parler du PASTEF qui veut 1 million de militants actifs ak 10 000 cellules yoo xamante ni nii dafa fonctionnel. Danañ ci samp ay laaj. Ousmane Sonko, est-ce que dafa def ci boppam 2029 fi ñu toll nii? Yooyu yëpp itam danañu ko yaatal. Jeexalee nag ak extradition Madiambal Diagne ak Doro Gueye. Ba tey Yacine Fall daal dinay répondre en retour à l'ambassadrice de la France. Mu mel ni Yacine ak ambassadrice ba ak justice France moom kii la rek. Mamadou, ku yónnee benn, keneen yónnee beneen.
Oui, dafa mel ni ne dañoo nekk ci ab xuloo, waaye man jàpp naa ne bu xuloo di am, tubaab bi di xuloowul. Tubaab bi dafa rappeler ay principe, wax extradition ci yan anam nañ ko war a mën a defee, temps bi nga xam ne procédure bi dina ko jël, et que revenir un peu sur ñu comparer ce qui est comparable. Comparer ce qui est comparable mooy lan? Mu di ne extradition yi, li ci ëpp luy am wala li nga xam ne ñoom France daal laaj nañ seeni doom ñi nekk fii ci Sénégal te ñu téye leen, mi ngi jëm ci ay kii en matière criminelle. Mooy ñi nga xam ne dañoo faat nit wala def Oui, ainsi de suite, ainsi de suite.
ay trafiquants de drogue.
Ci loolu mu gindi ne Madiambal Diagne mii de, wax dëgg Yàlla, ba ñun ci la nga xam ne loolu nañ jot ci dossier lañ koy toppee, nekkul lu dul benn mbirum benn délit boo xamante ne nii kat, waaw, dañuy jàpp ne dafa luubal alalu askan wala it dafa nekk ci loo xamante ne nii kat mën nañ jàpp ne lii moom ci lu jëm ci mbirum koppar la te nanguwul la nga xamante ne nii moom mooy jëfandikoo bi. Donc loolu mu rappelé noonu, loolu yëpp day wane ne que ne véritablement fi ñuy yóbbu mbirum Madiambal yeggu fa. Et que beneen bi moo di ne en tant que ambassadeur koo xam ne daf fi teewal réewam, bu fekkee ne ministre de la Justice dem na ba taxaw ci kanamu Assemblée nationale di épanché wu ci mbiru benn dossier boo xamante ne nii doomu Sénégal la bu nekk seen réew, amoon na solo, je crois, mu génn quand même pour mën na leeral, et que véritablement la mu leeral tamit leer na ci nopp nit ñi et nit ñi aussi comprendre nañ ko. Maintenant wax ji moom mooy daf ci am yoo xam ne man comprendre ma ko, mais ambassadeur bi fan la waxee? RTS de la waxee. Bu fekkoon ne daa wax Sen TV, moo mën a comprendre ne ah, xaj na ne Sen TV kat dafa bëgg.
Dañ ko orienté.
Mu indi leeral. Mais chaîne bi nga xam ne.
C'est la chaîne.